Kaaw ba léegi par rapport ak Amadou Sall, ñu gis nañ ko mu ngi jox séddale ay xaalis, ay Jakarta, mu ngi dem si mbëri su nekkee jàmm gën. Dégg nañ dem na si Siteu, Zarko tamit Grand Yoff, ak ki nga xam ne mooy Nit Dof bu mujj bi. Est-ce que jàpp nga ne yow loolu noonu yoon la par rapport ak réew mi ni muy doxee ak pauvreté bu fi nekk?
Non, joxe moom, joxe seen normal quoi, parce que joxe mooy sarax, ndax ñi amul na nga koy jox, ndax az-zakatu minal fuqaraa wal masakin. Sarax dafa am ñu ko yelloo, xam ñoo xam dañ leen war a jox. Tey Amadou Sall war na mën a jël alal ji ko Yàlla may mu jox ci Sénégal yi. Mais xam li problème Sénégal yi fii, ku encaissé wu rek kaas. Ñii gis fii ñëpp ñuy xul xul naan ay diw diw seen poste na ni joobal. Billaahi, ku encaissé wul ku nekk ngay dégg muy xotti làmminam naan ay nii. Amadou Sall war na mën a jël ay 20 scooters, ay 100 may ko ñeneen. Dañu xam ni Dakar rek du Sénégal, te banlieue rek du town, Médina rek du town. Dakar nag mooy Sénégal, Sénégal mooy Dakar. Ñun ay Sénégal kaa yi fi nekk bare na bay si kaaw mooy doon xeex Kayaar. Li ñu war a wax, man li ma jaaxal mooy ñun li ñu war a kaas chaque fois dañuy xool li nga xam te ne moo nekk benn ordre, nu jël ko bugg ko valoriser. Mun nga nekk benn journaliste nii nga ŋaang, mën nga ŋaang du ko jël, waaw, mais nga saw du ko jël, ah, nga yuuxu du ko jël, waaw, mais nga doxat mu jël ndey voix doxat bi publier leen ndeyam. Weerante boobu ñuy def noonu, mais quel sens quoi? Yàlla dafa ni wa maa umiru illaa li yaabudullah, am leen wàcc xool ngir ngeen may jaamu. Man tey waa, mais Amadou Sall tudd, ah, Amadou Sall tey bu jëleen tey exemple bi xoolee 1000 scooters, 1000 bokk, mu dem si banlieue bi mu may ko ñoo xam te ni amuñu job. Man dama siy kontaan si loolu quoi. Man loolu dama siy feer nekku man wata mayoo ma rek ma mere la ni Amadou Sall def noonu. Bu ko beneen politicien defoon tamit beneen quartier, mais keneen def ko feneen, keneen def ko feneen, keneen extra extra, nit ñi daan am lu ñu jàpp quoi. Mais nanu bàyyi bu nit dee def lu baax ñu naan ko li nga def nii baaxul. Non, fii tout est politique. Fii ñëpp ay politiciens lañu, ni pouvoir ni opposant, ñëpp nous sommes des politiciens. Tout le monde en politique, muy marabu, muy citoyen, muy étranger, ñëpp politiciens lañu. Ndax nee na politique moo gën a gaaw. Daawaati jéeg si élection yi, Macky Sall ñoo ko fal 2012 bi. Waaw, man maa doon, man bokk naa si ñu doon campagnal Macky Sall, ànd ak Cheikh Ba di campagnal Macky Sall. Mais système bi ñuy def nii, dañuy xeex nit ba mu daanu, ñu tënwaat fal kooku, ñu tënwaat di xeexaat kooku. Est-ce que Sonko su faloo li Sénégal yi bëgg dina ko def? Est-ce que Sonko su faloo dina arranger Sénégalais yi? Est-ce que su faloo ñëpp daanu kontaan?
Léegi taxawaayu activiste yu mel ni yéen, ak gis nañ ne politiciens saa yu ñu jaaxle rek dañuy ñëw bëgg a séq ak yéen làng, yéen seen taxawaay lan la war a doon?
Suñu taxawaay li mu war a doon, xam nga taxawaay activiste xam lu mu war a doon mooy neutre si état, ànd ak le peuple sénégalais, neutre si politiciens yi, nekk ak citoyen sénégalais yi. Bu la joxee ay milliards, jëlal sa xaalis la, mais li ngay wax xamal looy wax. Avant de parler, Baye Fall, il faut référer ndeyu siir, sinon ràññit taññit loo si góobee nag gar ko. Loolu mooy yoon. Activiste moom da nga war a neutre. Activiste fii ba pare gis naa fi ay artistes yu bëri fii, mais da ngeen fàtte xanaa Daddy Bibson, ah, ak caat bi ñuy xeex 2STV fii, dañ doon xeex foofu si biir télé bi, ndax kii Sonko la àndal, mais kii Idrissa Seck la àndal, mais ñoom duñu ay politiciens. Ñu dem si biir télé bi di xeex. Gis nañ fi ambassade noonu ba demoon ambassade sax fii mu tudd kii fii nii, waaw, fi député yi nekk assemblée. Gis nañ fi assemblée nationale lu fa xewoon, jàpp ay maire di leen dóor, jàpp ay jigéen di leen mbéj, ay politiciens di xeex seen biir. Ba pare ñun ñu bëgg toppandoo ndayu politiciens, ñu bëgg xool politiciens, ñu bëgg rey politiciens yi. Mais ñun xanaa ay dof lañu quoi. Ah, ñoom seen intérêt rek. Depuis élection xool maire yi ba léegi boo ko Médina boo xool gis nga sax maire buy traîner fii. Pourtant ñoom daan na fi ñëw di dugal ay dons si koor gi nii, daan na leen gis, mais gisu leen parce que amatuñu fi intérêt. Politicien oto bu paan la buy tàkk di avancer ndeyam. Parce que booy géem xoomal na nga xam ñi ngay géemal quoi. Fii ku fi dee Sénégal yaay perte.
Activiste dafa war a neutre. Waaw, Sénégal lay xool ko xam ne activiste am rek mooy nit. Da ngay saaga activiste am sax, boo yu bëri jóg di la saaga ndey. Fii nag kun fi saaga ñu teppil sat ku fi koo fi fii kun fi saaga day fayu. Fii Sénégal la, kun fi teppil ñu teppil. Fii amul ndey ragal. Te bu yàq da ngay tooñ kenn wala da ngay xeex ak kenn, doo xeex ak kenn de. Boo xeexee kenn da ngay xeex ak fuul, di ngay xeex ba at mi jeex. Yes side.
Ñu jàll si kaaw ki nga xam ne moom mooy Ada Fass, xëy na yëngalu xew.
Doguma la de, màggalee si benn côté. Dégg naa Dof Ndeye bi mu demee TFM, ah, mu jàkkaarloog bu xaw ma TFM la, xaw ma TFM la, mu jàkkaarloog xumaan ba ji hip hop. Ñoom ji hip hop, ñoom ji hip hop laay wax de. Ku fa nekkoon te xumaan a fa nekkoon ak Fou Malade ak Cap de Sës. Ata Malal moom nga xam te ne wet Fou Malade de un lay commencé. Fu mu nekkoon du Y'en a marre. Ban télé moo gën a contre Sénégalais fii? TFM moo yàgg di ànd ak pouvoir. Tey Malal tey fa lay joobee, Fou Malade tey fa lay liggéeyee. Fou Malade doomu Racine Talla, sunu père, ñu koy nuyu. Teewul Fou Malade liggéenti na boppam ba dem TFM di teg ay plan am. Déggoo Dof la nekk si biir émission bi. Yow, est-ce que man sax mënu ma def ni ngeen def, mënu ma jaar fi ngeen jaar? Mais mën na moom mën na dimbali ay bandi, mais bandi ngeen gis ni ak gainsman yi, ñoom du ñëpp leen ñame. Xëy na Dof Ndeye wala man wala keneen keneen mën na dem, mën na leen fekk fi ñoom fi ñu nekk, ñu wax ak ñoom. Nga xool ku tilim nga sang ko, nga xool ku ñàkk nga ni ko am jëlal jakataay bi, dama nga liggéey. Mais doo nekk fee yi soo costume yaakaar ni yaa gën day nit ñi. Fii kenn gënu fi kenn. Fii koo fi xas rek, koo fi xas sa papa ak sa yaay nga xas fii kenn. Mais xam na si Sénégal nag ma xamul ku fayu, ku tooñ la xam. Fii dañ lay tooñ nga fayu, ñu ni voilà, waroo def lii. Pourtant temps yii passé am na benn gaan mu gis Dof Ndeye, même bu nekkul dara sax, lu mu bon bon bon, li muy def moom da ko assumé, ndax solul këgool nëbbatuwul quoi, da ko assumé quoi. Assumé li ngay def, Baye Fall, amul sàkkatu nday nit ñi. Man su ma naree taxaw sama micro di saaga Macky Sall wala bay saaga keneen, takk ay këgool, damay simmi ndayam ni que je suis là, assumé. Waaye ñun dañoo jàpp kaso, jàpp na ba sonn, te bi ñu koy def ñun bi ñu wàcc terrain di wax, dañoo assumé, dañoo assumé quoi. Nanu bàyyi Sénégal yi xeexloo ba pare ñuy nekk kaaw ba naan Sénégal yi dem leen ngeen xeex, Sénégalais yi taal leen. Yow nga ñappan ndayam nekk Europe, ah, topp si tubaab yi màggat yooyu. Boo bëggee taal da ngay ñëw fii Sénégal ñu taal ndeyam, mais doo nekk fee du ñu conseiller. Fuck you.
Ñu jàll si cas di kaawu Ada Fass, xëy na yëngalu xew ak problème bu mu jur si koñ bi ak xeex bi fa bu jotoon am ak xaalis bi nga xam ne jox nañ ko moom tamit ak moto Jakartaay, mais moom da ko jël maanaam jox ko ñeneen. Ñu bëggoon xam sa jàngat si loolu.
Waaw, Ada Fass moom maa ngi koy nuyu, du ko ñaanal Yàlla, Yàlla delloo si ko quoi. Même bu nekkul dara sax doomu Fass la wala waa Fass la quoi. Man ñëw naa signature contrat am quoi, ànd ak benn waay bu ñuy wax ata Makitara, mu ngi Fass. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, du nuyu gaayam yëpp. Makitara di ko nuyu, du nuyu ñoom Mbay, du nuyu gaay mafia bi yëpp quoi, du nuyu waa Fass yëpp quoi. Mais bi ma ñëwee xool signature contrat am, man boog Fass, terrain Fass laa ñëw si signature contrat Ada Fass. Maa ngi woon si biir géew bi, si biir piste bi ak politicien ñu ngi toon ñu mu invité. Ma gis waa Fass ñu ko taxawoo, ma gis booy Fass yi. Xam nga loolu dafa métti quoi. Il faut ñu xam benn affaire quoi. Gis na boo nekkee activiste wala nga nekk benn mbër wala benn star boo xam te ni moomatoo sa bopp, li ngay def nekkatu pour yow. Mais keroog yow gis nga stade, xool la fa nekkoon si waa Fass yi, lu gars yi waxoon, est-ce que Fass, est-ce que stade bi dina fees? Mais teewul Fass, Colobane, Médina, Grand Yoff, pourtant ñëpp a ñëw. Dakar fii benn bopp la, Baye Fall, jarul ñuy lekkante mel na ay dëmm quoi. Ada Fass takk na ñaare ba gars yi jaafa def ko lii lii, mais man su may mere man Ada Fass laay jox toor. Ndax yow mënoo nekk si koñ, yoroo si koñ science la. Man tey 10 000 problème tey, waaw, fu mu ñëpp xamee du Médina, ah, Science dal tey xoolal tey exemple état joxoo ma 10 millions, man bokk 10 millions su ma ko état joxoo man mii nii, ah maximum man, maximum man bokk man maximum, billaahi wala xool 5 millions yi naa ko dugal sama koñ. 5 millions yi maximum dinaa ko dugal sama koñ, dinaa jël maximum 20 personnes ma jëndal leen scooter ni leen dem leen ngeen job. Ëllëg su ma laajee ma ni kay de maa ko jëndal scooter bi quoi, ah maximum de. Mais yow duñ la jox benn moyen ba nga dem foo xam ne ni tey boo deewee tey Ada Fass tey xoolal këram mu ngi Fass, tey buy tàkk waa Fass ñoo njëkk génn, te Ada Fass tey boo ko song ñëw Fass, waa Fass ngay njëkk daj. Kon donc man maa ngi koy ñaan mu delloo xelam, mu def benn conférence de presse, mu demaat si terrain bi woo waa Fass yëpp waxtaan ak ñoom, mu dugg si kër yi jéggalu, ndax Ada Fass mbër la, champion la te booy la quoi, gars yi bëgg nañ ko. Xëy na juum na quoi, mais xëy na conseil yi ko nekk si conseil yam ñoo ko waxul dëgg. Mais booy jàpp jàppal ñi nga xam ne ni yéen a nekkoon démb di galère. Gis naa booy Fass yi si internet bi ñuy wax, si TikTok bi ñuy kaas, man booy Fass laa faral de, Fass yi laa ban, booy Fass yi laa faral, booy Fass yi ñoo nekk si yoon. Waa Fass yi li ñu daj si Ada Fass yëpp, li ñu daj si moom Ada Fass tey moom waru leen fay lii. Dañu wax dëgg te Yàlla moo tax quoi. Man ni ma jàppee waa Fass laa jàpp Ada Fass, man su ma jàppee Ada Fass waa Fass ñoo tax ma jàpp Ada Fass. Man lu am Fass rek Fass moo tax ma koy def ak écurie Ndakaaru quoi, town quoi.
Da ngay dégg sax ñu bëri naan maanaam dafa xaw a beew, maanaam dafa xaw a beew parce que nitu démb mi ñu bëri da leen xaw a bàyyi.
Yooyu moom xëy na ay waxu nit la rek wala ay waxu fans, waxu supporter. Xam nga bëgg moo mel noonu. Am na ñoo xam ne ni bëgg nañu Ada Fass ba nga xam ne ni tey bu ñu déggee loo xam ne ñoom jaral na leen, jaral na leen. Booy loo leen may jàmm ngir Yàlla wala ngeen avancé tamit quoi. Booy dugg leen, dugg leen, jàpp leen si rek dem leen. Nit di nga ko bëgg bëgg boo xam te ni lu ndaw lay def, lu ndaw lay def, lu ndaw nga waaw, mais nga ma gis sa bopp parce que bëgg moo mel noonu. Gis nañ fi combat Balla Gaye yi, gis nañ fi xoolal combat Modou Lo yi, gis ngeen supporter ñoom ni ñuy xaroo, pourtant ñu xool kenn fayu leen dërëm, mais ñi ànd ak Sonko ñu ngi nii ñoom jaral na leen dee, ñi ànd ak Macky Sall ñoom mu ngi nii yow jaral na leen dee. La vie c'est comme ça, nekkul ñëpp la ñuy bëgg. Diwoo nga nee di dem, Yàlla moo koy def si nit. Ada Fass bu demee ba mel nii ah ba lii dal ko, Ada Fass moo ko yóbbee boppam. Nit nag da nga war a nekk gor, delloo buum mu sa ngoy ngoy go. Maa ngi koy encouragé quoi moom Ada Fass ne xam ni moom na delloo si xelam quoi, mu dem si waa Fass yi parce que nit ki amoo nit ki amul lu xool foo dëkk. Tu vois Ada Fass xool Fass la nga ko xamee wate bañ nañ ko ba nee nañu Ada Fass la moo tax nekkul Ada Fass wala Ada Pikine ba wala Ada Kër Massar, mais Ada Fass la, Fass Ndakaaru la, town la ah. Mais tamit nan wax na dëgg quoi, mu delloo xelam, xëy na juumte la, juumte la quoi. Et puis may ñaan fans yi nan ko baal, ñu seedal lu rafet, ñu yedd ko, ñu xam ne Ada Fass mooy sunu mbër quoi. Ada Fass, Bébé Diène, Diène Kaïré, ma ñetti booy yi man laa am fii Ndakaaru quoi. Ada Fass, Bébé Diène ak Diène Kaïré, ñetti booy laa bëgg ñun Sénégal Ndakaaru bokk, nan leen dimbale te Yàlla mos ñu jàppale leen quoi. Ndax ñu amuñu mbër, amu ñu ay ndëxata rek nañ fi am nii, amatuñu mbër, lu ay ndëxata ñoo fi nekk fii di bàkk ba dee te duñu daan kenn. Waaw, même bu ñu daanu sax amuñu public. Ada Fass gaa yi si gannaawam, booy yi bëgg nañ ko, juumte la. Nga te ñaareel bi mu takk nag, ñaareel boobu bëgg-bëggam la. Non, loolu si kaw mu bañ a ante wala muy foo feneen rek, mais bu takk woon ñaareel bëgg-bëggam la, bu ko takk woon, mais est-ce que du dem si beneen lapin yi xool di foofu te boobu mooy gën a yées. Wete sharia loolu boo bëggee ngay takk wete mooy day wàññi lu bare. Kon na nga koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla delloo si, Yàlla taxaw ko quoi.